RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40. Sunu gan Alioune Fall, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam tullah.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Ñu ngi nuyu Georges, yow yaa jiite livreur cak-cak yu Sénégal. Xëy na am na yeneen mbootaay, waaye yow xam na ni bu dee am na yeneen itam, bokk na ci ñi njëkk sañ ci réew mi nga jiite ko. Premier ministre démb génne na bataaxal ngir xool nu ñuy organiser waatee transport bi ci réew mi, Ndakaaru ak yeneen dëkk yëpp. Xam nañ ni deux roues yi bëri na Sénégal fii nu toll, dinañ ci dellu si kanam tuuti. Waaye ginnaaw ñu ngi décembre te gaa yaa ngi feetu, xam naa cag-cag mi ngi dox bu baax déet am déet jamono yi décembre gi, Noëlu suba geeg 24 tey beeg 31 bii ñëw.
Waaw Babacar, ñoo ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal suñu yaay fu mu nekk, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, di ñaanal suñu pap gudd fan ak wér, di ñaanal suñu xalifa généraux Yàlla mel gudd fan wér, di ñaanal kilifa aada yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ne si lim réew. Di la nuyu bu baax, di rafetlu dalal bi nga dalal, di nuyu Georges aussi si dalal bi ngeen ma dalal. Vraiment cag-cag mu doon métier boo xam ne métier bu noble la, métier boo xam ne c'est une demande sociale. Actuellement ñu ne si période fête, donc forcément dafa war a dox parce que Dakar xat na, embouteillage bi métti na te nit ñi amatuñu patience toog di xaar. Ku si nekk da ngay am sa rendez-vous, des fois nga am soxla yoo war a dox, forcément nga jël cag-cag parce que vite fait bien fait la ñuy wax.
War na dox, est-ce que dox na?
Waaw, macha Allah, dox na, ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax.
Ñaata ngeen ni am ci en moyenne bés bu Yàlla sàkk ku yor deux roues di def livraison?
Waaw, parfois mën nga wàccee journée 10 000, parfois mën nga wàccee journée 7000, mais auparavant.
Alioune, bàyyi li ngay def.
Mën nga ma bàyyi ma développer. Auparavant daan nga wàccee journée 25 000, 30 000, mais léegi métier bi dafa yàqu parce que dafa am ñuy rax. Bon, suñu mbokk étranger yi ñëw jël métier bi def ko seen nan, def ko seen moomeel, def ko seen moomeel. Bu njëkk Sénégal yi ñoo si nekkoon di daan seen doole, mais léegi étranger yi ñoo ñëw. Foo naan demee 1000, 1500, 2000, ñoom 800, 700 lañ fay demee te xamuñu dëkk bi. Dañ lay dox sax ñëw Almadi naan la fan mooy Almadi. Donc il est temps ñu assainir métier bi. Li PM woote, ñun ñëpp dañ ci kontaan te dañ ci dëggu parce que loolu lañ doon xaar ci ñoom.
Mais soo nee am na ay étranger yu ñëw fii jël métier bi tam, est-ce que loolu wax la itam?
Waaw, waxuma ko pour di dénigrer wala waxuma ko pour stigmatisation, waxuma loolu. Waxuma ko aussi pour racisme, mais dama ko wax juste rek pour à ce que doomaanu réew mi ñoo war a nekk priorité ci lépp loo gis, avant tout les Sénégal, parce que tey boo génnee Sénégal dem sous région bi, seen doomaanu réew li ñu jiital ci lépp. Kon donc ñun.
Boo demee Mali, tailleur yi sénégalais yaa ëpp léegi de. Attention, ah, attention aussi.
Non.
On est dans un espace communautaire, dem beeg dikk bi, fu neex waay dem, fu neex waay dugg.
Waaw, mais Babacar, loolu nangu naa ko te bañu ma ko aussi, mais dafa rafet képp kuy Sénégalais di yëngu ci mbir ci mim réew, ñu prioriser la, def la priorité. Loolu mooy yoon parce que métier bi métier bu noble la s'il est assaini. Mais doo bàyyi tey métier bi nu mu mel ak ni mu développé, nga jël ay yeneen nit ñëw jël ko, nangu ko ci loxo doomaanu réew mi. Loolu dafa metti te dafa metti ci xol.
Kon da nga ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy naan ñiy jógee biti réew ñëw ci biir réew mi, laataa ñooy dugg ci ay yëngu-yëngu yu ñu mel, ñu am permis de travail.
Waaw, loolu dafa jaadu parce que am na Sénégal yuy jógee fii tey dem ci sous région bi, dañ leen di laaj ay permis de travail, dañuy fay par année. Donc suñu réew dafa jot, il est temps que ñu assainir ko, xool ñen ñooy dugg ak ñen ñooy génn. Loolu moom dama ko mës a prôné te loolu ci loolu lay dox.
Li ngeen daan livrer, ñu xamee ko sax mooy scooter, mais léegi Jakarta yi na mel ci région yi yeneen yi noonu la mel Ndakaaru léegi. Mais loolu nu mu demee noonu ba Jakarta yi ne fi xuus ci Ndakaaru, Dakar fi mu toll nii comme Bamako mbaa Ouagadougou?
Xam nga Jakarta yi li leen fi dugal mooy que prix yi ngay am Dakar ak prix yi ngay am ci région yi bokkul. Région yi da ngay am ay course 200, 300. Bu dee Dakar la, course bu gën a néew 500, 1000 francs la. Ñoom aussi bu ñuy déggee loolu, ñu faax ñëw ci Dakar pour mën a gën a yokk seen koom-koom. En plus président Macky Sall dafa ñu fi recevoir woon palais bi. Xale yi déggee loolu daw ñëw Dakar. Moom aussi mu gënoon jàpp ci combat bi, gën ñu dooleel. Xale yi dégg ko.
Kon yéen seen association bi nangu ngeen ni Jakarta yi ci lañ bokk.
Jakarta yi si li ñu bokk, scooter yi si li ñu bokk.
Yéen bokk ngeen ñuy jaxase affaire yi tamit.
Ñun dañuy def transport de personne, dañuy def transport de colis.
Jakarta warta daw fii Dakar di transport sa sëñ bi.
Mais Dakar moom moo gën Rwanda, Dakar moom moo gën Mali, Dakar moo gën Côte d'Ivoire. Pourquoi Paul Kagame mën a jël Jakartaman di ne foofu, woo leen, organiser leen?
Assainir leen seen métier, wutal leen ay gilet, ay plaque d'immatriculation. Pourquoi pas ñun mënuñu ko am fii?
Kon xam nga waxatoo du nekkatul ay cag-cag léegi.
Non, cag-cag la. Cag-cag boo ñu koy wax mooy rapidité, flexibilité, jugee point A dem point B.
Non, par définition livraison ko taxoon jóg.
Waaw, livraison.
Mais pas transport nit.
Livraison moo ko taxoon a jóg, mais da ngay nangu réalité yi, c'est une demande sociale, parce que tey boo ñëwee Dakar, yow Babacar, nga jógee Tëngéej war a ñëw fii RFM, war si def émission, temps bi du la ko may nga toog di xaar ci taxi bi wala di xaar ci oto bi, dafa xat. Nit ñi nag seen demal ak seen dikk moo leen gënal lépp loo gis. Moo tax ñuy jël cag-cag bi pour mën a def seeni course lu mu gën a gaawee, mën a daxu seen soxla lu mu gën a gaawee. Mais da ngay jël taxi, déjà prix yi dafa élevé, doo gaaw a yegg fi nga bëgg a dem, doo fa mën a dem. Bu dee cag-cag bi nag.
Yéen itam moom càq-càq yi léegi moom dafa cher.
Non Georges, cag-cag cherul.
Pratiquement il arrive même sax ñooy gën a cher taxi yi.
Cag-cag.
Waaw.
Non, loolu boo ubbi woon antenne bi léegi, gars yi dinañ la mën a wax ni la cag-cag moo gën a yomb.
Déet, man ñu ko mën nañ ko seede ndax cag-cag Dakar Mbao 6000 lañ lay laaj mbaa 7000 léegi.
Non, loolu prix boobu c'est pas nekkul prix bu abordable.
Loo xam nga loolu du sañu ma ko inventé.
C'est anormal. Képp ku koy def yaa ngi yàq secteur bi. Xam nga ñun par zone la ñuy liggéey: zone 1, zone 2, zone 3. Médina laa nekk, course bi mu mën def bii Médina 1000 francs nga may jox. Su ma génnee Médina dem zone 2, 1500, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais fii cag-cag yi, prix bi lu mu bëri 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 3500 la yem, 3000.
Yaa ngi wax Jakarta yi, mais yemu kot Jakarta yi, TVS yi aussi dañoo lëmbee réew mi.
Moom laa doon wax sànq, Babacar di ma sànni xeer. Xam nga TVS yi des fois dañ fi ñëw nangu suñu liggéey bi. Déjà ñoom rek ñoo ngi commencé di yeb par deux personnes, te règlement bi dafa wax ni mënoo dawal moto avec deux personnes. Da ngay dawal moto bi ak yow mi nga xam ne yaa koy dawal, muy ñaari nit. TVS yi ñëw nañ fi, des fois seen moyen de consommation moom la ñuy def en même temps. Ñëw nañu TVS.
Luy TBS sax man moom réer naa de.
TVS ay moto yu jógee Guinée la wala mu jógee Inde ñëw fii.
Ay moto yu jóge Guinée.
Xanaa seerul.
Non, cherul, ba pare seen consommation bëriwul. TVS yooyu nag ñoo yàq suñu liggéey. Tey boo génnoon tey si arrêt yi, ñoom ngay gis ñu fees dell ci arrêt yi, pratiquement dootoo gis benn sénégalais. Te Sénégal yi ay doomu réew mi lañu. Dañ leen dan Non, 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 Babacar, man damay insister ci loolu, parce que lu tax ma si insister mooy que ñun suñu liggéey bi la ñu am.
Bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Nit ki nag li muy liggéey, muy jaay gerte caaf, muy soudeur bi, muy cordonnier bi, protéger ko, assainir ko ba ku si ñëw bëgg si dugg, mu am ay normes yu ñu la tegal pour nga dugg ci.
Mais kenn terewu leen jënd ay TVS aussi ah.
Non, kenn terewuñu ko jënd, mais xam nga tey dafa am loo xam ni dafa yenu maanaa. Munoo nekk sénégalais dem ci réewu jaamul dafa liggéey, ñu lay tegal ay conditions yi nga war a liggéeyee. Nit ki jógee beneen réew ñëw sa réew di fi def naka sudul noonu. Boo demee ci marché yi ñoo fees dell, foo mënti dem ñoo fees dell. Il est temps que nag ñu defar suñu dëkk, parce que dëkk bi ñun ñoo ko mën defar.
Mais deux roues yi tamit saa yi yéen tamit nekku leen ci dëkk bi yéen tamit ni deux roues yi mel ci dëkk bi fi boole ceeg ay tricycle léegi mooy am ñetti roues yi di daa transporter marchandise. Léegi sax damay gis ay nit di ci taxaw mel ni dañ leen di transporter. Day gis ay quatre personnes yéeg ci tricycle yi. Loolu tamit saa yi du sotti.
Loolu du sama domaine, du man maa ko war a régler. Loolu ñi ko war a régler ñu ngi si tali bi taxaw. Bu ñu gisee loolu, ñi koy def na leen sanctionner.
Non, je parle pas de transport bi, surcharge bi, loolu waxuma ko sax, mais ñaata moto ñoo nekk fi mu toll nii Ndakaaru?
Si si.
Est-ce que am ngeen ay chiffres?
Waaw, am nañu chiffre. Dakar actuellement plus de 12 000 motos ñu ngi fii, macha Allah. Xale yëpp jóge nañu ci région yi ñëw. Moo tax ñu war ko réglementer, moo tax ñu war ko assainir. Moo tax ci loolu ci lay sante Yàlla bi PM génne circulaire bi ni carrément dafay def li nga xam mooy renforcement et la sécurité des deux roues. Bi ma ko déggee dama am satisfaction, parce que depuis des années ñoo ngi jooy loolu. Ñoom ñu ñëw indil ñu jub jubal jubanti, jub jubal jubanti boobu nag la ñu indi suñu secteur woo ñu si. Kon dañ leen ci accompagner, jàppale leen ci, parce que ñun loolu la ñuy xaar ci ñoom. Tey liggéey bi ñuy liggéey, ñun ñëpp on est des diplômés. Bu ñu demee bàyyi suñu diplôme, ranger ko suñu tiroir yi, nekk ci cekk bi di si daan suñu doole, dafa laaj ñu organiser ñu ko, assainir ñu ko, réglementer ko. Kon donc may wax képp kuy dawal deux roues.
Yaa ngi catal bët projet bi de.
Képp kuy dawal deux roues, man non, non, Babacar.
Yéen fii ngeen àndoon ak Macky palais di kii. Ah.
Babacar, Babacar, ñun ay gor lañ, ñun duñu sex di yàbbiwaat. Président Macky Sall bi ñu recevoir palais, lim ñu waxoon yépp amul, lim ñu waxoon yépp defu ko. Ñim ñu boolee nag defuñu li ñu ñii nag bu ñu ñëwee woo ñu.
Saa bi leen dalalee fi ngeen nekkoon ne fekk fi ngeen nekkoon ne di tëb di dal di naan Macky fi ne.
Boole ñu seen boole ñu. Babacar, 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 woo xale. Xale boo ko woowee jox ko tàngal wala nga dik ko tàngal, da nga koy jox. Comprendre nga? Ñun bu ñu ñëwee palais, bu ñuy dem waxoon, ñëwoon naa fii bi may sama troisième émission fii RFM matin, ñëwoon naa fi ni la woo bi ñu président Macky Sall woo, kontaan nañ ci, mais ngalawaay bu mu ñu politiser. Population bi yëpp ñu ni yéen a ngi dem, mais dañ leen di politiser. Bi ñu génnee gis nga tey li am.
Mais yéen itam est-ce que aussi bu ñu politiser, mais yéen itam est-ce que doo leen politiser? Ndax avant la présidentielle gis nañ ay association yi nga xamante ne ay càq-càq ca nekk dañoo woote pour diw Bassirou Diomaye.
Ñun ñi ñoo ko defoon.
Voilà. Kon yéen ay politique.
Ñun ñoo jëloon engagement boobu. Non, non, c'était pas de la politique, c'était juste pour ñu jox ñu suñu gëdd, jox ñu considération, parce Parce que ñun ñi fi nekkoon ànd ak ñi fi nekkoon, gis nga ni woon nañ ñu fu nekk, mais amuñu woon lu ñu bëgg.
Mais du Macky Sall ak Diomaye kese nekkoon ci langu politique bi di jongante.
Waaw.
Yéen da ngeen.
Mais bu ñu demee ba gis programme mu Diomaye mu doy ñu, dañuy woote di nuyu au passage la coordination nationale ak coordination départementale Dakar, ñu woo leen, ñu ñëw waxtaan, ñu leen kat ñun suñu liggéey bi gis nañ ñoo ngi koy fooyee te liggéey bu noble s'il est assaini, jot na pour ñu dem accompagner Diomaye, bokk ci coalition Diomaye.
Yéen boo Assainissement secteur bi li Sonko wax, premier ministre génnee bataaxal circulaire bi ngay wax. Bu ñu ko defee, yéen ñi nga xam ne yéenay sénégalais yi yor deux roues, ñu ci bëri dootuñ daw.
Non.
Nekkuñ en règle.
Non, nekkuñu en règle. Sonko ci loolu la ñuy woo pour que moto yëpp nekk en règle.
Gars yi amuñu permis, amuñu plaque immatriculation. duñ sol casque.
Ousmane Sonko Ousmane Sonko ci loolu la ñuy woo.
Bu ñu yabee nit duñ ko jox casque.
Ousmane Sonko ci loolu la ñuy woo pour que moto yëpp nekk en règle, xale yi di sol casque, am permis, am carte grise, am assurance. Looloo tax mu may ñu 3 mois ñu dem service des mines pour mën a def ay mutation gratuite. Am na yeneen programme yu ci topp yoo xam ne nii comme nécessité d'immatriculation, importance de la formation, assainissement du secteur, reconnaître le rôle social et économique du secteur en accompagnant les acteurs, le secteur, créer des emplois notamment pour les jeunes et lutte contre l'immigration clandestine, encadrement de l'activité. Lii yëpp dafa war a topp après si après immatriculation yi. Donc dañ ci sant Yàlla.
Du la mu waxoon ay jamono fële ca Ziguinchor jëmale ko ci càq-càq yi de.
Kan?
Moom ci boppam, Ousmane Sonko.
Lu mu waxoon?
Amoon na ay jamono dafa noonu càq-càq du liggéey.
Non, Ousmane Sonko bi mu ñëw Ziguinchor, xam lan la njëkk a def?
Yàgg na.
Xam lan la njëkk a def? Dafa implanté ay cantine yoo xam ne ay agent wu mairie ñoo fa nekk. Xale buy yëngu ci cag-cag, ñun la boo xëyee del jënd reçu 100 francs. Loolu bu ñu ko defoon ci collectivité territoriale yépp, kon xale yi dinañ am encadrement bu baax. Déjà seen yaay yi dinañ kontaan c'est à ce que li nga xam ni mooy Ousmane Sonko jël na ko, danañ xam ne métier bii kat seen yaay, seen doom yi nekk, sécuriser nañ ko, règlement nañ ko, seen xel dina dal. Kon ñun lii mu ñu woon ni dañ ko ci accompagner. Projet bi dafa ñëw pour defar Sénégal, kon ñun ñëpp dañ ci dugal suñu loxo parce que loolu mooy suñu objectif, mooy suñu mbébét. Secteur de livraison cag-cag bii, c'est une demande sociale, ñëpp ko soxla. Georges, yow am nga cag-cag.
Déedéet.
Babacar Fall mi am na cag-cag.
Waaw, moo ko.
RFM bi yàgg naa fi ay livraison.
Looy wax nii?
Donc ñun cag-cag yi dafa yoon pour ngeen jàppale ñu, accompagner ñu, parce que liggéey la boo xam ne tey dëkk bi amul liggéey. Xale yëpp ñoo ngi seen métier, mais ils n'ont pas les moyens qu'il faut pour entreprendre le métier. Xale yi ñoo ngi seen diplôme, mais amaguñu chance pour embrasser administration yi. Ci cag-cag bi la ñu nekk. Il est temps que ñu assainir ko, ñu mën a xam qui est qui et qui fait quoi. Loolu rek moom la ñuy xaar suñu autorités yi, te woo nañ ñu si, dañ leen ci accompagner. Di ko ñaan rek, lépp loo xam ne ni mi ngi koy jël ay mesures lu après immatriculation bi gratuite bi, yeneen yu muy jël yi nañ ci woo, consulte ñu, ñu mën ci waxtaan ak moom, wax réalité yi.
Est-ce que Assainissement bu gën a urgent du ci càq-càq yi seen bopp, yéen dawalkat yi? Ndax pratiquement 99% dawalkatu moto yi respecté wuñ code de la route, respecté wuñ ñi nga xam ne ñoom ci yoon wi.
Ñoo jàng code de la route, xamuñ ko.
Loolu du ma ko nier. Xam lu tax? Parce que pratiquement bari na ay nit yu may woo di ma interpeller, ni ma sa boy yi dañuy damm sama rétroviseur, sa boy yi dañuy war a jàddee droite, di jàddee gauche.
Ci lañ dëkk.
Sànni la loxo, saaga la.
Mais loolu juste mooy que problème de formation la. Georges, tey boo jàngee école nga génn.
Mais am na loo xam ne soxna, je donne l'exemple des feux de signal, feu rouge. Oto yi dañuy taxaw respecté feu rouge. Deux roues yi du respecté feu rouge. Loolu fu ñu ko teg?
C'est anormal, du yoon moo la laax moo
Et puis policiers yi dañuy bàyyi fu dañuy policiers yi nag circulation wala gendarme dañuy bàyyi deux roues yi di brûler feu yi, di dem seen yoon. Oto moto ak scooter ñoo yem ci feu rouge, taxaw, bu rouge nga taxaw, bu vertee nga dem.
Dama la, rien n'est plus beau que le vrai, le vrai seul est aimable. Li nga wax nii dama koy dëggal. Gis nga àdduna, lépp loo nekk te formé wuñ la ci, doo ci def résultat bu baax. Gis nga tey yow mi nga xam ne tey journaliste nga, da nga génn école, ñu encadré la, accompagner la, defal les stage 3 ou 4 mois, 6 mois, nga pare ñu renouveler sa contrat, signer la embauchement. Xale bii ne bëgg opter pour certifier pour nekk cag-cag, buñ ko jëloon tey former ko, wutal ko école formation, defal ko sur la formation sur le code de la route, kon donc bu génnee dina xam exactement nan lay comporter ci tali bi. Am na problème aussi bu am, phénomène boo xam ne tey xale yi livraison cag-cag la ñuy def wala transport de personne. Poste tey mi ngi si ay difficultés yu méttee métti. Lépp lu nga xam ne administration la, wàllum coursier, bu ñu ko jëloon tey teg ko suñu loxo, jox ko xale yi ñuy livrer, ñu embaucher leen, former leen, kon xale yi tey ñu si bëri dinañ bàyyi transport de personne bi.
Est-ce que dina sotti? Bu ma gisee deux roues yi di, au lieu ñu wër rond point, dañuy ñëw dagg rond point bi dem, mais c'est incroyable.
Manque de formation la rek kii.
Mais Et pourtant bu ko jaree dañuy freiner.
mu Waaw, dañuy freiner.
Ku mën dawal kay xam na la dawal laaj.
Dëgg la. Xam nga tey moto ñu bëri dañ koy jënd ñëw dugg ci secteur bi, xamuñu yan norme la ñuy teg pour nga mën a dawal. Am na ñoo xam dañuy dawal duñu sol casque, am ñoo xam dañuy dawal amuñu benn papier bu légal.
Loolu kay gars yi ko respecté wul. Waaye yàgg nañ leen koy wax.
Yaa ngi dégg.
Di doubler à droite.
Yàgg Waaw, yàgg nañ leen koy wax, mais loolu yëpp bu ñu jàppee xale yi, former leen, teg leen ci condition yu baax, dootuñu ko defati.
muy jur ay musiba. Am na leneen lu nit ñi jàmbat itam.
Muy lan?
Agresseurs yi.
Léegi borom moto yi ñooy agressé. Loolu yéen gan jàngat ngeen ci def ak nu ngeen ko fas yéenee?
Babacar, yow métier bi ngay def, journalisme, ñaata nit ñoo ubbi seen télé internet di def naka sulul noonu?
Non, xoolal.
Ñaata nit ñoo Dama lay wax rek.
Alioune.
Ñaata nit ñoo Naka sulul noonu?
Gis nga waa Alioune, dafa na attends, attends. Alioune, xam nga affaire bi defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Tey àdduna lépp loo gis am na ñuy gàmmu, am na ñuy ras dem.
Xam nga, ta comparaison là, elle est trop recherchée. Mais je veux dire, affaire bi ñun ñoo ko bokk. Waxtaan wax dëgg ca la. Quand on le dit, c'est parce que c'est une réalité. Noo gisee agresseurs yi nga xam ni chaque jour nga gis vidéo wala leen ci internet wala ni deux roues yi ñooy agressé? Loolu laa la laaj. Est-ce que def ngeen ci taxaw seetlu?
Waaw, dama ni- Ma ni Waaw, dama ni lu tax ma lay wax loolu mooy que àdduna lépp loo gis am na ñuy gàmmu, am na ñuy ras dem.
Et on avance.
Dafa am ñoo xam dañuy jënd moto uniquement pour def naka sulul noonu, di këf alulu jaamul, di jël yóbbante jaamul, di daw ak moom. Boo yore téléphone ñu këf ko. Loolu dafa am si métier boo gis. Loolu laa la bëgg a expliquer, mais waxuma la pour indexer la, dama la wax juste le métier boo gis.
Non, bañuma nga indexé ma, mais dama bañoon Xam nga, nañ ko waxtaanee rek, du noonu.
Waaw, métier boo gis. D'accord, je suis parfaitement d'accord avec vous.
Waaw.
Mais li ma la wax mooy que
Te comparaison bi ngay def moom mooy comme nga naan am na benn waa ji nga xamante ne ubbi na fële une télé sur internet, mais di ko utiliser di rey nit.
Non, waxuma la rey nit sax, mais di di wax
Parce que agression, ça n'a rien à voir ak ki nga xamante ne moo yor motom di dawal.
Xam nga, ça n'a rien à voir, mais dama ne la bare na ñoo xam dañuy créer seen ay chaîne en ligne di si wax yoo xam ne nii méngoowul ak norme yi war a tax nga ubbi loolu. Moo tax laa la ne la ñun cag-cag bi ñuy def, ñi nga xam dañuy jóg uniquement pour liggéey, pour daan seen doole, ñoo ngi koy def si norme yu légal, les normes qui sont conformes avec les normes sociales. Man loolu laa lay wax, parce que ñun jóguñu pour yàq métier bi, dañu jóg pour defar métier bi. Ñun nag, Ousmane Sonko bu ñu fekk ci loolu pour accompagner ñu, may ñu mutation gratuite, defal ñu ay formation, yombal ñu permis de conduire yi. Mais loolu moo taxoon ñu jël engagement dem bokk ci coalition Diomaye président, pour à ce que ñoom bu ñu jëlee nguur gi ñu mën ñu taxawu, jàppale ñu. C'était pas pour notre propre intérêt, mais c'était pour propre l'intérêt général des jeunes ñi nga xam dañuy s'activer aussi si milieu cag-cag bi. Tey woo nañu ci loolu, mais dañ ci am contentement.
Seen rapport yi ak taximan yi, est-ce que jaar na yoon léegi?
Waaw, wàññeeku na. Bu njëkk bu ñu dooree ñëw, dañu daan am jalousie si ñun, di ñu saaga, di xeex ak ñun. Des fois nga daw ba si kanam gis taximan bu arrêté di xeex ak borom moto. Mais léegi bu ñu comprendre ku nekk ak sa wërsëg ak ku ne boo yeew li nga war am ngay am rek, léegi may nañu jàmm vraiment, franchement parlant.
Bu weesoo loolu, gis nañ ñoom Yangook ñoom it ci léegi dañuy def livraison comme yéen, di leen concurrencer. Noo gisee loolu?
Waaw, loolu keroog bi ñu demee si états généraux yi, maa ngi koy signaler El Malick, di ko nuyu au passage, di ko féliciter si li nga xam ne Yàlla dénk na ko muy président assemblée. Te demam nag président assemblée vraiment métti nañu lool. Bu doon suñu sogo mu toog ak ñun liggéey, parce que il était tellement humble, sobre avec nous. Daf ñu daan woo si bureau ñuy waxtaan, di communiquer, di échanger. Vraiment liggéey bii nga xam ne Ousmane tey génne na ko, pratiquement moom ak équipe am ñoo ko doon liggéey ak ñun. Kon donc maa ngi koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Yango ak Itse nag ay société étrangère lañu. Bu doon suñu sogo, fi ñu ñoom fi ñu toll ak li ñu am, état accompagne ba ñun ñu yegg foofu, ba nga xam day nekk Association nationale des livreurs cag-cag du Sénégal, ba Sénégalais bu bëgg livraison dugg suñu application ñuy def.
Mais application war ngeen ko mën defal seen bopp, parce que yomb na aussi.
Waaw, yomb na.
C'est pas C'est pas la mer à boire.
Yomb na, mais tey Si, yomb na, mais ñun lépp lu ñu bëgg dañ ko bëgg ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu la ñu bëgg, parce que jeunesse bi mooy priorité, mooy priorité am.
Saay.
Jeunesse bi mooy priorité am. Ñun dañu bëgg accompagner ko si projet bi, accompagner ko, wan ni ko ñun détermination, engagement bi ñu la joxoon démb moom lañ la jox tey si lépp nag. Si wàllum livraison, xale yi dootuñu jël gaal yi di dee si géej gi, xale yi dootuñu taxaw si koñ yi di agressé, xale yi dootuñu nekk di aventurer, toog si réew mi liggéey suñu réew. Fii ak 2050 lépp lu ñu bëgg mën nañ ko am, incha Allah.
Léegi leneen loo xam tam seetlu nañ ko mooy bëggee gi ci liggéey bi. Nga war a nit woo la, nga war ko livrer benn affaire, wala nga ñëw directement nga jël yeneen yeneen livraison, yeneen yóbbante, boole lépp tardé, mbaa sax nga surchargé bagage yi ba faf sax mun naa daanu mbaa mu tuuru. Xam nga loolu tam war ngeen cee taxaw de, wax ak sa gars yi.
Xanaa Babacar cag-cag la.
Non, dama lay
Li ñu gis la fan loolu ngeen.
Loolu mooy indi ngeen di tuur pizza jàmbur ak ganaar yi ngeen tuur ci mbedd bi.
Nit ki dina xaar
Nit yóbbante leen ginaaram, ngeen waddal ko.
Babacar, yaa ngi def cag di ko nëbb de, parce que yi ngay wax nii yëpp booy dañ koy def. Dëgg la, da ngay gis nit woo la, jox la benn colis, nga war a dem Médina, kenn woo la Gueule Tapée nga jaar fa ramasser, keneen woo la Colobane nga jaar fa ramasser, bëgg a yëbandoo lépp. Loolu yëpp soo gisee mooy bon liggéey bi, ça montre que c'est une demande sociale.
Mais kon nekkatul cag-cag.
Non, lu tax du cag-cag?
Ah oui, parce que.
Bu yéexee kay du cag-cag.
Non,
Nit ki nit ñi war ko livrer midi mu egg si 18 heures.
Non, gars yi, xam nga booy des fois ñoo xamul planning bi ñuy teg pour mën ci génn rek. Mais man mi des fois damay boole 5 ba 6 courses di ko yóbbu, te ku mu ko yóbbul nga kontaan, sa xol sedd, nga dem: "Ah Alioune, vraiment li nga ma waxoon def nga ko, ñëw nga."
Li ñu jeexalee mooy ñaata ci ñaata ngeen toll yéen ñi dawal cag-cag Ndakaaru?
Bon, Ndakaaru 12 000, 12 500. Mais au niveau national on est 20 000.
Région yëpp ñaata?
Waaw, région yëpp on est 20 000 et poussière.
Boo ci boolee Ndakaaru.
Boo si boolee Ndakaaru, waaw.
Kon moto yi fi mu toll Ndakaaru lu ëppee daal.
Waaw, actuellement Ndakaaru, Thiès, Kaolack la ëppee.
Jërëjëf.
Thiès, Kaolack.
Jërëjëf Alioune Fall.
Jërëjëf Babacar, kontaan naa vraiment.
Ñu wax la ba beneen incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.
Soumari.com.